Ak cant war.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum sunu mbokk sunu people à travers sunu people. Nag nee naa dañoo ñëw fii tey jii nag si Pikine Texaco, fi nga xamante ne mooy ginnaaw raay. Ñu seet si nag benn artiste bu mag a mag a mag a mag, artiste boo xamante ne nii kenn dootu ko laam-laame ci milieu bi, ndax wane na boppam ci fépp nag, bépp fànn. Ba tax na nag ñu ngi ñëw fii tey jii muy def nag safar bu mag a mag a mag a mag mag, ñu daal di koy seet si moom mi nga xamante ne moo xew ne tey jii nag dañuy xool nan la ambiance bi demee ak ay mbokkam ni ñu ko taxawoo, dëkkandoo ni ñu ko taxawoo, ndax nee naa la kooku nag ku baax la, ku baax a baax. Kan la ak kii ku mu doon, dañ dem nag ñu xool ko ci biir, ñu xool ambiance bi ak nu mu fa tëddee. Kon ñu xool rek ambiance bi ak lii bi, ay mbokkam ak ay lii. Mu mel ne kat dañoo gis ay gars yoo xam dañoo toog nii daal di niroo seen t-shirt, daal def, gis nga ku nekk ak turam. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama gars yi, soxna si na nga def? Waaw, di la nuyu, di la siyaar, di mel ne nag yow doo silib ci yëf yi, caay nga ci, ndax gis naa ngeen def seen t-shirt yu baax, ngeen niroole ko, daal di ñëw fekk si fii nga xamante ne moom moo war a mabor bi.
Waaw, muy Idrissa, nekk suñu jàmm, nekk suñu xarit, ñu bokk ak moom di liggéey. Ñu ñooy waa 100% Bégué. Saa yu gëstoo ñu lay gis. Donc nag ñu koy ñaanal Yàlla rek, lu mu mën ren, bu ëllëgee mu mën lu ko raw, mën lu ko ëpp, ndax yoonu Serigne Touba moo mel noonu, lépp loo ci def yaakaar naa ne doo ko rëcc benn yoon. Ndam a ngi ci, lépp a ngi ci, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yéen Idrissa, artiste bi mu nekk moo tax ngeen topp ko, wala da ngeen a def seen association, wala lan la daal?
Waaw, ñun nag association la boo xamante ne nii dañuy dox ci social, ñu duppee suñu bopp 100% Bégué. Du lu nekk artiste moo tax ñu ànd ak moom, mais structure la boo xamante ne nii am nañ ay projet, am nañ ay liggéey yoo xamante ne ni incha Allah ñun la ak moom, moo tax ñu tuddee suñu bopp 100% Bégué. 100% Bégué nag lépp la indi, am na lépp.
Projet bi projet la, ndax man c'est très rare ma dégg ñu ne ay nit yu ànd da di def naan dañuy def projet. Projet la?
Waaw, projet yi avant tout moom ay projet, maanaam ci li muy yëngu muy wàllum milieu bi mu nekk di ci liggéey, dañ ci ànd ak moom ak ay projet yoo xamante ne nii ay social la ñuy def, nekk di def ay projet yoo xamante ne nii en même temps dañuy dem di dimbali ñi nga xamante ne nii ay néew di doole la.
Idrissa sama grand la, juste xaw naa occupé, mais dama bàyyi sama yite yëpp ñëwal ko. Waaw, sama borom baax la, mooy loolu.
Lan moo waral bàyyi sa yitte ak yitte nu mu kiiwee, nga bàyyi sa yitte yëpp daal di ñëwal Idrissa?
Waaw, Idrissa moom ma ko jaral parce que sama grand bu baax la, daf maa yëg, ku la yëg da nga koy yëg. Moo tax ma bàyyi sama lépp ñëwal ko tey. Juste maa ngi doog a adhéré si groupe bi, maa ngi fiy doog a ñëw.
Da ngeen am ay groupe, da ngeen am groupe quoi.
Waaw, dañoo am groupe, waaw. 100% Bégué. Waaw, macha Allah.
Groupe bi moom noo leen koy doxalee ci biir foofu, góor ñi ak jigéen ñi, jaxasoo bi yaa ma gën a xam ci biir.
Waaw, mais loolu sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, loolu dara nekku si, jàmm ak salaam rek, waaw, macha Allah.
Njabootu ñun ñëpp a nekk. Boo gisee bés bi nu mu mel nii rek, moom moo ko liggéey. Fonk nañu, teg nañu suñu place.
Moo tax bu xewlee rek dafa mel ni ñun ñooy xewle, te fii ñun ñëpp 100% Bégué ñoo fi nekk. Ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax, am nañu kontaan te ak mbégte ci yow tamit.
Sunu People TV moo leen seet si.
Waa, d'accord, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, mbokk internet yi, ñoo ngi si jàmm, kontaan nañ si yéen, ñoo ngi leen di seetaan bu baax a baax. Yal na seen liggéey ba jëm ci kanam, surtout yow mi xam ne ndaw nga, nga jàppale ndaw yi. Yow borom baax nga, yow yaay faal nga, kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ bi, mu mel ne nga sànni ci ñaari kàddu na daal, gis naa sàmm ba tey yaa ngi yëngatu di bouger.
Waaw, gis nga, kontaan rek, kontaan rek vraiment, ñëw ci bisu Idrissa bi. Xam nga, mu nekk nit ku baax, nit koo xamante nit ku woyof la tamit. Xam nga, mu jàppee ñëpp comme boppam, moo tax tey ñu déplacé wu ñëw fii quoi. Xam nga, borom baax la, suñ grand la, nit ku woyof la tamit vraiment, moo tax tey ñu ñëw fii quoi, ànd ak moom ci bésam bi, di ko ñaanal tamit mu koy man chaque année, Yàlla di ko yombalal, kattanal ko, jox ko doole ji mu koy defee chaque année tamit.
Te Idrissa Baye Fall la, wax dëgg Yàlla, Baye Fall ñëpp la. Waaw, fii bu rombee ba ci xale yi ndaw, ñëpp lay bëggee, jox ñëpp cër. Des fois day dem def émission ba pare, fii lay jaar taxaw ak ñun waxtaan bala kante foo kafre mu doog a dem. Xam nga, en plus tamit nu mu mel nii tamit naturel quoi ci moom, noonu la mel naturellement, waaw.
Waaw, parce que dafa am ñoo xamante ne dañuy ni ñuy wane si bi télé bi ak li ñuy wane seen kër bokkul. Mu mel ne que yéen moom nee ngeen Idrissa daal dafa baax daal.
Franchement parler, loolu moom ñun ak moom ñoo bokk nekkandoo fii si koñ bi, te dafa naturel. Loolu moom naturel la ci moom quoi, parce que ñooy yeewandoo, ñooy yendandoo, lu ne ñoo koy defandoo, ba ci match yi sax ñooy àndandoo dem stade, dem seetaan. Pour wax la, moom ni ku modeste la daal. Waaw, ni ku modeste la.
Waaw, wane na ko parce que moom déjà Tidiane la te mi ngi safar chaque année. Il paraît que moom dafay safar. Loo xam ci loolu, lu mu nekk Tidiane ba pare di safar?
Surtout loolu, laaj nga ma question bu ma neex. Yàlla xam na ko, chaque gàmmu ñooy nekkandoo Tiwaawoon, te bu ñëwee tamit ni lay jàppee ci liggéey bi. Ba ci gàmmu gi passé, daf ñu fekk ñu ngi toog, mu woo ñu, ñu ñëw ànd ak moom dem ba ci boutique ba jëndi ay sachet ndox, mu ñëw. Ma ne ko lii nag, mu ne day participer ci bésu yonent bi. Pour wax la kon moom kër diine yëpp la boole yemale, waaw.
Idrissa sama xarit la, sama rakk la, sama mbokk la, ñoo bokk liggéey bi. Tey soo organisé faa ñu teewal ko. Waaw, loolu moo tax ñu ñëw fii di ko kontaan trop.
Mu mel ne que nag ñu ngi lay seen si benn kii fi nga xamante ne série boo xamante ne mooy Virginie. Mooy Virginie, nga nekk ay xale foofu noonu ci série bi, nooy dundee ak xale yi foofu ci série bi?
Waaw, damay kontaan di sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que nekk ak xale dafa neex. Moom lu mu sant rek lay def. Loolu kontaan rek laa ci am, parce que ñoom ñëpp samay jaboot gi la, kon damay kontaan rek, waaw.
Idrissa moom nan la dëkkee ci koñ bi ak dëkkandoo mi?
Waaw, ah, dëkkandoo bi ñëpp ñu ngi am macha Allah, mais aussi ñun au niveau des artistes dañu am macha Allah. Sama rakk la bi nga xamante ne léegi lu dee de ëpp na 10 ans, musul changé. Cër bi mu jox man mi la jox cër boobu. Fu ma gis man papa la ma wax, du nangu sax jaar sama kër, papa la may wax, alors que sama rakk la. Donc sant Yàlla rek, dañ koy ñaanal lii déwén ñuy wàcce fii Guinée.
Mu mel ne que moom il paraît que Tijaan la, ñuy def yi nga xamante ni murit yi ñoo ko def. Loo xam ci loolu, lan ngay mën a expliquer ci
Waaw, lu gën a garaaw mooy moom non seulement Tijaan la, mais taalibe Serigne Babacar. Mais nit ñi ñooy réeroo mbir, mais Serigne Touba ga Alaaji Malick ñoo bokk seen maam, doom nijaay ak doom bàjjen lañu. Te safar bi Serigne Touba ne maa ngi dem liggéey, ñibbisi naa, njëriñ bi ñëpp la yor, waxul murid bi, parce que murid sax nit ñi ñoo koy yàq. Moom ndax muridul laax la, ñu bëgg a dem ci yoonu Yàlla, mais Tijaan yoonu Yàlla lay njëkk ci murid yi, yoonu Yàlla la. Moom ñëpp Serigne Touba ñëpp la liggéey, ñëpp ngi ci biir. Baawul kii, waxul musulman wala chrétien, bëggul ni ñëpp doomu aadama yëpp xaj nañ ci. Kon kay ñëpp ko ci bokk, waaw, ñëpp ci bokk.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Mu mel nag moom mooy borom Virginie, xale yi nga xamante ne ñoo xew ci jamono, xam ngeen ko bu baax. Nee na Idrissa ñoom ñaar yàgg nañu, depuis 10 ans ñi ngi ànd. Kon nag loolu sant Yàlla bu baax a baax. Mu dalal ko, mu def déplacement ak dérangement ñëw ba fii, ndax yaakaar naa ne kii ku ko xamul xam ne lu tuuti du ko déranger. Idrissa moo baax, moo tax mu ñëw ba fii. Ñu lay ziar ci loolu, di la sant bu baax a baax. Lan mooy sa dernier mot ak looy wax ci waa Sunu People TV?
Waaw, People TV dama koy ñaan Yàlla mu dem ba ñu koy tudd comme ni ñuy tudd ay Canal, ay Nollywood, dama koy ñaanal loolu. Mais aussi damay ñaanal rek jàmm rek, jàmm, lépp jàmm rek, jàmm rek.
Waaw Gibson, mu mel ne ku waral mbaboor bi moom gis nga fu ñu toll nii daa daw, daa daw. Ki war mbaboor baa ngi nii, fekk si nañ ko fii. Nee naa la Sunu People TV moo ñëw ba Pikine Texaco, ah fii nii daal di seet si ki nga xamante ne moo waral mbaboor bi, ki xew ci jamono, xale bi ñëpp di wër, xale bi baax baa ngi nii, kii nga xamante ne boo nee haa rek ñu ne la Borom Pikine a ngi nii. Ayca ñu seet si ko nag. Idrissa, nuyu nañ la.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Waa siyaar nañ la bu wér a wér.
Ñu ngi siyaar doole.
Mu mel ne dañoo ñëw tey suñu waa people ñoo ñëw seet si fii sa dëkk. Nga daal di def sa safar. Noo organiser safar bi ak kan moo la jox idée bi?
Bon, ñu ngi sant Yàlla, di leen nuyu bu baax, di nuyu waa réew mi tam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, safar bi dafa ñëw nii rek, daaw lañ ko njëkk a def, xëy benn jour rek mu nekk suñu xel, ñu xam ne Serigne Touba wax dëgg Yàlla ay mbiram ñun xëy na tuuti nañ ci di ko wane, ñu ne nañ ci jéem rek di sant Serigne Touba. Xëy na daaw lañ ko amoon initiative ñu def ay pain au lait. Ren nag ñu yëg suñu bopp yokkute, incha Allah ñu ne nañ def bu gën a mag, moo tax ren ñu def ko bu gën a mag, te bëgg nañ lu gën a ëpp lii sax, mais incha Allah lu ci kanam raw lu bët incha Allah.
Mu mel ne nag sa safar bi wéetoo ci, ndax damaa gis ay gars yoo xam dañoo sol ay t-shirt noir, bind ci ginnaaw 100% Bégué, ñii bind seen tur, ñii bind Idrissa. Nu mu demee noonu ak sa dëkkandoo ak ñi nga xamante ne ñoom nga bokkal yëf yi?
Waaw, xam nga ku amul wéeruwaay da ngay yomb bu ma man waa 100% Bégué wax dëgg Yàlla famille lañ, moom ñooy sama famille, man dama leen a bëgg, ñooy samay tànk, ñooy samay nopp, ay nit lañ ñoo xamante ne man du nekkuñu samay fans. Man damay wax 100% Bégué du samay fans, man samay famille la, ñoo xamante ji wax dëgg Yàlla duñu ma seetaan ci dara, ci dara, ci dara, ci dara. Wute nañ ak ñeneen ñi nga xam dañ naan ay fans la. Man 100% Bégué rus naa def lu ñaaw ngir 100% Bégué, rus naa wax lu ñaaw ngir 100% Bégué. Kon 100% Bégué man sama ay royukaay ñoo fa nekk, sama ay mag ñoo fa nekk, sama ay papa, sama ay yaay ñoom ñoo nekk foofu. Ëpp nañ léegi si détail ay fans club wala affaire yooyu.
Mu mel ne que de 100% Bégué bu ma da ngeen am groupe WhatsApp bu ma juumul. Léegi yow ci groupe WhatsApp boobu, Idi, góor ak jigéen, xam nga rek yaa ma gën a xam seeni àndandoo ak seeni yooyu noonu. Idi, wax ma 100% Bégué ci biir lan la?
Waaw, 100% Bégué des xam nga philosophie la, famille la aussi, famille la, parce que 100% Bégué, waaw, 100% Bégué famille la. Xam nga famille, buñ boo defee si ñoom yar bi nekk si ñoom, parce que ñoom kenn si nekk yaakaar naa da nga maa rus ba mënoo ma sax xool, ay responsable nekk si. Kon buñ ci amee ay góor ak ay jigéen, man li may ñaan Yàlla rek mooy dem ba ay takkante di ci am, ay doom am ci, ay doom yu judd nag ci yoon laa yu judd ci yoon am ci, wax dëgg Yàlla, parce que ay jigéen ak ay góor lañ, te ñi ma si gis ñëpp ñu respecté seen ay bopp lañ, wax dëgg Yàlla may kontaan si ñoom bu baax.
Waaw Idi, mu mel ne dama sànq dama dégg am na ku ko doon waxal baraan na ko barki Serigne Babacar Sy. Mu mel ne yow Serigne Babacar Sy Tijaan nga de.
Waaw, loolu kay dikk la fanaan.
Waaw, léegi yow lan moo war a safar bi, lan moo war a safar bi? Safar bi ndax daanaka man ay murid rek laay dégg gis ñuy dee safar.
Waaw.
Léegi yow lan moo waral nga nekk Tijaan pare di def safar?
Waaw, kullu man Tijaan laa.
Waaw.
Ah, sëñ Babacar Sy di sama sëriñ.
Ndeysaan.
Mu bëgg ko lool sax, wax dëgg Yàlla. Waaye kullu ku santul Serigne Touba ne mën naa ne doo jullit. Nit da nga war a sant Serigne Touba, sëriñ yëpp, Maam Baye Niass, Limamou Laye, ñëpp. Waaye Serigne Touba retouram bii, kuy nit, waxuma la jullit rek, kuy nit war nga ko sant retour bi, kuy nit rek, kuy nit war nga koo sant retouram bi, parce que yombul. Moo tax suñu kilifa yi il faut que ñu xam leen, il faut que ñu dem xam bu baax a baax a baax suñu kilifa yi, mooy tax ñun ñu maa xam fi ñuy tax ci suñu tànk. Man Tijaan laa, ñëpp ñu maanaam Idi yow Tijaan nga nangam sax.
Waaw.
Lépp buñ à part Tijaan, murid, laayeen, ñun ñëpp ay jullit lañ.
Dëgg la.
Tey bu ma gàmmu ñëwee nañ bañ ba bëgg a gàmmu. Incha Allah bëgg naa jëlee fi ay teraanga yu bëri yóbbu ko Tiwaawan incha Allah.
Léegi looy wax ci waa sunu people, ñoom ñu dérangé wu ñëw ba fi fekk si la sa biir?
Waaw, di leen sant waa sunu people, di leen sant bu baax a baax, parce que lii tamit yombul. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla na ngeen dem am télé bu gën a mag ci réew mi incha Allah rabbi. Gëm leen seen bopp rek, te gis naa liggéey mi ngi rafet. Li gën a am solo mooy sawar ngeen.
Léegi yow lii nga def nii, est-ce que sa dëkkandoo yi loo leen di wax, doo leen déranger si dérangement bi? Wala nga toog ñu lay jéppi wala et tout ça?
Man fi laa juddoo.
Noo dundee, waaw, nooy dundee ak sa dëkkandoo yi?
Dañ maa bëgg.
Dëgg la.
Parce que fii la damaa judd seen kanam, màgg seen kanam, ñëw nekk taalibe seen kanam.
Dëgg la.
Sama yaay gis nga leen, ñooy nekk ci waañ bi, ñoom ñooy nekk si lépp. Wax dëgg Yàlla ñoom lii dafa nekk fierté si ñoom.
Dëgg la.
Ndax ñoom tamit ay mbaxal lañ doon def, ay mbaxal lañ doon def, mais tey dem nañ ba jënd ay ginaar, berne bu nekk am na fi te jeexagul.
Benn yi moom macha Allah lépp moo di moom.
Waaw, te li si kanam moo dàq.
Moo dàq.
Ñu ngi soog a añ, des na njoganal yeeg affaire Waaw.
Njoganal yeeg yooyu yëpp. Ah, kon di lay jaajëfal. Kon gis ngeen ko, moom mooy Idrissa mi nga xamante ne mooy xew ci jamono, ndax ku ko déggul xam nga ko, te ku xamul dégg nga ko. Gis nga ko, mu ngi nii. Moom sa mbokk bi ngay àndal, am na koy àndal chaque fois dañ leen gis yéen ñaar, kooku moom gis ma ko fi de.
Cheikh Sarr, waaw, dafa am ci lu mu nekk nag, dafa am ci ay tournage yu mu nekk, si loolu la nekk, mais ñun ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
La ilaha illallah, Buur Yàlla. La ilaha illallah,